Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk, xarit, am di jàmm TikTok, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di ñëw ak yéen tey si beneen mbir. Comme jamono bi dafa doy waar te naqari, ba nga xam ne nit ñi danañ la tooñ, danañ la yàq, danañ am lu ñu def si yow te doo ko yëg. Laata nga koy yëg rek, fekk na yow maanaam yaa ngi si ay jafe-jafe wala yaa ngi si ay coono. Tey damay faral di wax ne nit ku nekk si teen di lay tàllal loxo pour nga génnee ko, yow romb ko fa nga dem sa yoon, parce que boo koy xëcc rek mu xëcc la, nga dugg ak moom si biir teen bi. Su ko defee nag nga daal di yokk sa bopp coono, fekk si ko moom tamit si ay jafe-jafe. Maanaam mbir mi moom, ala kulli haal, des fois il faut nga seetaan ko, comme Yàlla moom moo xam lépp te it mi ngi seetaan yenn mbir yi. Yow it il faut nga seetaan, yow jaam bi. Ala kulli haal daal, ñëw ak yéen tey si tabbat yadaa abi lahabin ba mu jeex, nga bind ko 33 fois, boole ko ak 100 puso. Boo amul puso, nga boole ko 100 dégg sumb, di koy sangoo pendant 7 jours. Bépp gàllankoor wala bépp liggéey bu nekkoon ci yow, incha Allah rabbi dafay dañ ci.